Moo bëgg a jottali leen xasida bu am solo bii jóge ko ci suñu sëriñ, suñu royukaay, jàngalekat bu mag bi, yarkat bu mag bi, muy Cheikh Sayid Ibnu Abi Bakar Siddiq Dramé atalallahu baqaaw. Bu ko defee muy xasida boo xamante ni bu am solo la, nga xam ne bi mu ko taalifeek léegi ëpp na 38 at, ndax 1984 la ko taalif. La ci gën a neex nag mooy jamono boobu ma ngi ca daara ji di jàng. Waaw, mu yittewoo xam-xam lool, mos ko nag ba xam lii xam-xam di saf, ñu bëgg koy déjjatee ca daara ja, bëgg ko fee toxal yóbbu ko ci yeneen yitte yoo xamante ni ab jullit du ko bañ. Waaye nag lu muy saf ki ko macc koo xam, li muy saf ki ko macc ko xam, ndax xam-xam nag njëlbeenam kook si kaane la, wala ñu ne xetteer la, comme ni ko borom Ibnu Duraydi nettalee wala borom Daaliya. Waaye nag boo demee ba ca biir noo ciy gën di soree rek, mu nekkub kaasub lem. Cheikh bi nag malheureusement ña ko bëggoon a deqitee ca daara ja booba fekk na bëy wéy mbuus, ndax fekk na sëñ bi li saf, li xam-xam di saf dëgg ci neexaay, moom yegg na ci digg ba. Moo tax ku toll foofu ci ut xam-xam, bàyyiloo ko xam-xam du yomb. Waaw, bàyyiloo ko xam-xam du yomb. Moo tax loolu danañ ci ñëw léegi incha allah. Bu ko defee nag ñu bëgg nag jéemantu pour firi xasida bi, ndax yóbbul la boo xamante ni sëñ bi mu ngi ko defoon ci daara ja. Daf may fàttali rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla joxee lim ko jox muy islaam gii, muy war koy gaaral xeet wi. Am ñoo xamante ni dañ koo takk taxawal ci ay baay ak i nijaay ak i maam ak i baay tëx ak i bàjjen ak i mbokk yu jege lool te nekk mag, féete ko mag lool, def pexe yu nekk. Waaye mujjantal gi li leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wax mooy bu ngeen jëloon jant bi teg ko ci sama loxo ndeyjoor, jël weer wi teg ko ci sama loxo càmmooy, ngir jublu ci xatal maak sonnal ma ak sëkkatal ma, ak loolu lu muy metti metti ak torture boobu lu muy metti metti, du tax ma bàyyi li ma nekk wala ma dellu ci ginnaaw wala ma yox yoxi ci. Waaw, sëriñ bi nag lu mel noonu la waxoon ay mbokkam, donte ñaari mbir yi sax nekkul benn, ndax moom ay mbokkam, moom Cheikh Seyd ibn Abi Bakar, moom Cheikh Saïd ibn Abi Bakar Dramé, moom ay mbokkam lañ ko bëggoon lu baax la, waaye nag daa nekk ci loo xamante ni moo ko gën a ñor, te jàpp na ne la ko ay mbokkam bëggal lii nga xamante ni moom la dëgmal bu sottee la ko mbokkam yi bëggaloon yépp rek dina dox ba dajeek moom. Te wallaahi dox na ba dajeek moom, ndax tey bu ne cëpp ci biir mbokk gi, bu taxawul ca kanam kenn du taxaw ca kanam, la budde ci kanam lay féetee. Kon tey jamono dem na ba àtte, alhamdulillah, yal na Yàlla xeeb dolli. Bu ko defee nag loolu ak yóbbal la ñeel bépp taalib, bépp taalibe buy sàkku xam-xam. Loolu ma nga amoon fees ci Fass Caaxu. Xam nga ne 38 at wala lu ko ëpp, loolu du benn fan du ñaari fan. Bu ko defee nag mu nekk yóbbal boo xam ne taalib yi yépp war nañ ci mën a gis seen bopp. Comme ci jamono boobu la ay obstacle ak ay fakastal ak ay mbir yu baree bari yu mën a empêcher taalibul ilmi bi mu bañ a yeggali ak njàngam, wala mu war bañ koy mu mën mu ñàkk koy mën a jox yitte ji nga xamante ni moom la sàkku xam-xam soxla. Loolu comme ci jamono boobu la nekkee woon lu jafe am ngir influence yeeg obstacle yi, rawatina jamono bii ñu nekk nii nag, nga xamante ni outils yi nga xamante nii rek mën na empêcher nit ki ba du safoo xam-xam, Rek doy na obstacle, rawatina nag nit ñi léegi ci seen bopp yi li ci nekk ci ñàkk bëgg xam-xam ak jàpp ne xam-xam nekk topp ko dalay tardel, rawatina xam-xamu majalis ak daara classique yi.
Waaf TV, Waaf TV, abonné leen te ngeen partagé Waaf TV.